الحمد لله
للذي وسفري من كان في حضر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di balu xaq, di bale xaq, ñaan suñu boroom jéggal. Mu mel ni comme nin ko baaxoo ci jamono ju ne, fas yéene ñëw tey andi ay jukki ci lu jëm ci ndénkaane sëriñ bi yoo xam ne bariwaana lool lu mu koy dénk taalibe yi mu nekkaloon te ko daan yaxal ci am bind. Te jamono ji mbokk yu bari sàkk woon gis ne war nanoo delloo ci jàngat bu ñu mel, ndax jamono da koo laaj. Muy gis nañ ne jullit ñi wala ñu bari ci jullit ñi, lu tax sawar gi nu war a am ci topp ndigal wala seeni cër ni mu war a nangoo ci jaamu Yàlla ak bu sëriñ bi digalee nin cee war a taxawe, lu tax ñu seetlu ne dafa manqué. Muy loo xam ne nag fekk na sëriñ bi defar na ci ay junj bu yàgg ci ay barab yu wuute, ba biñ ci tànn tey am na téere bu ñuy tuddee Majmua Ajwiba wa Wasaaya Cheikh al Xadim, muy ndénkaane yi mu daan def ak laaj yi ko yenn ndongo yi daan laaj, mu ko daan tontu, dañ koo boole yaxal ko. Mu mel ni buñ ca delloo dinañ ca gis sëriñ bi andi ci ay saafara, ndax comme ni nga ko xamee, doomu aadama jëmm la ak ruux. Jëmm mooy rek li nu mën a gis ci kawam, muy cër yi, waaye ruux ga dëgg dëgg nag mooy la tee cër yi, mooy loo xam ne bu fa jógee dootu nu tudde nit ki nit, waaye beneen tur lañ koy jox. Mu mel ni nag góor Yàlla yu baax yi ñoom loolu lañ gën a jox, mooy ruux gi lañ gën a jox gëdd, te suñ boroom tamit nag moom la jox gëdd, ndax ëllëg mooy texe, waaye ëllëg tam mooy dem ca safaan ba. Moo tax seen wàll gépp ñoom dañ ko daan defar ci, dañ ko daan jëmale kon ci defar ruux boobu ba mu mën a jubóog boroomam. Ndax kenn ku ne xam na ne ruux bi mu duggee ci yaram la tàmbali digganteem ak boroomam lëndëm ba mënatu koo gis. Lu ko waral mooy cër yi li ñuy jëfandikoo ci àdduna ak jaxasoo bi ak yenn njëfu yi day gàkkal ruux gi ba na mu leere woon ba mën a nit digganteem ak boroomam di gis secret yi duutu ko man. Góor Yàlla yépp nag seen yitte moo doonan ndongo yi ni àndal ñu fexe ba loolu set ci ñoom ba nu mën a jàkkaarloo ak leer suñu boroom yi. Ndax comme ni ko xamee, ruux wala xol dañuy wax ni doomu aadama buy juddu, yonent sallallahu alayhi wasallam moo nu ko wax, dafay judd ci fitra. Maanaam buñ ko mën a misaal, xol bi day weex tàll, day set wicc, waaye lu mu gën a yàgg ci àdduna te jubloo àddunaam ëpp jublu Yàlla, Lu mu def ci lu dul noonu rek day def benn tomb, benn tache bu ñuul ci xol bi. Mooy waral bu tache yi baree dem ba mel ni seetu boo xam ne rek dafa lëndëm, nit ki bu jàkkaarloo moom la mu war a gis ci boppam du ko mën a gis. Léegi nag loolu nag faw mu set ba nit ki mën a sawar ci ndigali suñ boroom yi, waaye mën a teg tànkam ci siraatul mustaqim. Mu mel ni kon jàngat bi foofu lay jëm, ndax bu nu seetloo li ëpp ci doomu aadama yi, bu nu buuree jëm ci ay caaxaan lañuy gën a yëg seen bopp ci wàllu cawarte que bu nu buuree jëm ci lu Yàlla digle. Ci misaal mu gàtt rek, tey woote caaxaan yi mooy gën a xumb fopp ci woote yi jëm ci Yàlla. Kon mel loolu nag feebar la boo xam ne sëriñ bi wax nañ ne am na lu ko mën a dindi ci doomu aadama. Côté boobu incha allah lan fas yéene def jàngat bi. Mu mel ne comme ni nga ko waxee, ab xol day dem ba lu ñu tuddee xasaawatul qalb, maanaam day tilim wala day taq wala day wow. Waaye am na yu koy waral, waaye am na tam yu koy dindi. Sëriñ bi nag am na ñetti bayit yoo xam ne dañu ko andiloon, tënk ko ci waxi góor Yàlla yi fi weesu, ndax dafa koo tàmbali lim ne xol bu mel noonu de, nga xam ne bu jógee ci jaamu jëm ci jaamu Yàlla da ngay gis ne dafay tàyyeel, waaye bu jógee jëm ci lu dul jaamu Yàlla nga gis ne ci lay ëpp cawarte, xol boobu dafa feebar. Ne loolu nag yii ñuy waaj a tudd moo koy génn ci doomu aadama, moo koy raxas. Moo tax mu ne dawaaul qalbi qiraatul quraani, ixlaaul batni, qiyaamul layli, at-tadarru inda saxar, mujaalasatu saalixiin. Ne na xol bu mel noonu day, bu boroom bëggee saafara ko, yii moo koy dindi, juróom yi. Ba ci jëkk mooy di faral di jàng Alxuraan lu bari te koy settantal, bu fekkee xam nga maanaaya, maanaam di teewlu, di jàng, maanaam di tudd Yàlla lu bari te koy teewlu. Ba ca topp mooy di moytu suur lu bari rek, sa biir toujours nay feex, nga yëg ne xiif nga gën a def ci suur. Loolu bokk na ci li ubbi cër yépp ñu mën a jàkkaarloo ak leeri sunu Boroom tabaraka wa taala. Waaye bokk na ci ay saafara ràgge xol yooyu mooy xiyaamul layli, jaamu Yàlla guddi. Di ñuy wax ci bu suuf seddee, comme ni ko sëriñ bi tàggee góor Yàlla yi ci xoqal bu kaaw, ne bu nit ñépp nekkaa ca di yaandoor, dañuy jóg gaaw di dundal guddi yi. Kaanu ida laylu arxa sitra da xalakin xaamu siraan li ixyaai dujunnaat. Loolu bokk na ci liy raxas xol ba mu mën a sawar ci ndigal, mën a sawar ci jaamu Yàlla. Ba bu jógee jëm ci jaamu Yàlla moo koy dàqal fuuf mu jëm ci aw ñam wala leneen lu bakkanam laaj. Waaye bokk na ci indi saafaraay xol yooyu mooy at-tadarru inda saxar, jóg njël di teewlu sa boroom ci jaamu Yàlla bu mu doon, bokk na ci raxas xol. Waaye bokk na ci yi koy raxas tan muy mujaalasatu saalixiin, di faral di toog ak ñu baax ñi, di moytu li ñuy wax mujaalasatu shaqaawa aw majaalisu shaqaawa, di fexe di toog ak góor Yàlla yi. Ndax comme ni ñu ko waxee léegi ci xoqa, sëriñ bi tagg na góor Yàlla yooyu ci dana wax ne ñoom dañuy faxas, dañuy raxas ab xol ci gàkk-gàkk yi, comme ni ñuy gis ab gàkk-gàkk sa yére nga fóot ko ba mu set, noonu la ñuy fóotee gàkk-gàkk ci xolub waa ji. Kon di faral di toog ak gaa yu baax yi bokk na ci li saafara ràggi xol ba mu jubóog boroomam ba sawar ci ndigal yi ak jaamu Yàlla yi. Moo tax mu tënk ko ci ñetti bayit wax ne: dawaau qalbika xamsun inda xaswatihi fa dum alayha tafuz bil xayri wa dafari, xalaau batnin Wa qur'anun tudabbiruhu kada tadarruu lakin saa'ata saxari kada qiyaamuka junxa alleyli awsatahu wa an tujaalisa ahla alxayri walxabari. Kon mbokk yi, loolu kenn ku ne war na ko bàyyi xel, ndax ni ñu ko waxee léegi, àdduna ak li fi nekk lépp ci bànneex yi, benn boo ci jëfandikoo rek am na lu muy waral ci lu muy tayyelloo cër yi ak lu muy andi ci ràggu xol. Kon nag yi nu sëriñ bi tuddal muy juróom yi, ndongo bu ne, taalube bu ne war na cee bàyyi xel, ndax bu ñëwee ba ca kanam yaakaar naa ca mujjantel ga am na lu mu wax ci loo xam ne bii ñàkk caa nekk du dalum xel. Kon ñu ngi koy baamtu, mooy di faral di jàng alxuraan, di tudd Yàlla te koy teewlu, faral di xiifal, di moytu suur lu bari, ak di fexe di jaamu Yàlla guddi, ak di teele yeewu njël lu jiitu fajar tey teewlu, ak di faral di toog ci jataay gaay Yàlla yi. Sëriñ bi nettaliwaat na ne ci téere bu muy tudde al manhaj, am na góor Yàlla bu ñu doon wax Ibrahim Ibnu Adham, dafa caa nettali ne ànd na mag góor Yàlla yu baree baree bari ca àll ba, waaye dan ma daan dénk naa ma boo delloo ca waa àdduna di leen waar te di leen wax lii, ne leen ku bari lu muy lekk day bari lu muy suur du am bànneexub jaamu Yàlla. Mbokk yi, xam na ne góor Yàlla yi dëgg jóg jaamu ci Yàlla, jóg jëm ci Yàlla mu leen dàqal fopp jóg jëm ci leneen. Am na ci góor Yàlla yoo xam ne sax, comme ni ñu koy nettalee, amoon na tànk bu ngal boo xam ne bii Yàlla dafa defoon ñu war koo dagg, tem doon nag ci saa doonoon ko ragal, koo xam ne dafa ragaloon wàllu docteur. Waaye doom yi lu ñu wax docteur yi, bu leen ko bëggee dagg te du ko yëg, na ngeen nekk ba mu kàbbar bay julli, bu ne allahu akbar rek nekkatu fi, ndax du yëg dara lu dul boroomam. Bu leen ko daggee diggante bi mën ngeen ko fee dagg ba def li ngeen def te du ko yëg. Kon ñoom ñu tudde xalaawatul ibaada, xalaawatul ibaada, te sëriñ bi di ko ñaan lu bari, mooy booy jaamu Yàlla nga yëg bànneex boo xam ne bii doo yëg leneen lu mel ni moom. Nee na loolu bokk na ci li koy fànq ci nit ki ba du ko am, mooy lekk lu bari. Mu ne boo demee na ngi leen dénk ne leen waman yanam kasiran laa yajidu fi umrihi baraka, kuy faral di nelaw lu bari ak dundam du am barke. Yaakaar naa dund gu ñàkk barke moom mooy nekk fi ba jóge fi te bàyyiwoo fi lenn wala dara loo xam ne bii lu nu mën a teg baaram la ci jëf ju baax. Mu ne boo delloo na nga leen dénk ne leen wa man talaba rida naasi fala yanzuru rida Allah. Képp koo xam ne bii lu muy def ci àdduna ngërëmal nit ñi rekk la ciy xool, xoolul digganteem ak Yàlla, na ko wóor ne ëllëg du am ngërëmal Yàlla. Ndax suñu boroom ci xadiisul xudsi dafa wax ne ana aghna shuraka. Buñ doon wax ci waxi wolof rek, suñu boroom moom, te sax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, dafa fiir. Yonent bi buñ ko nee dangaa fiir, mu ne waaw damaa fiir, waaye Yàlla moo ma gën a fiir. Yàlla moom loo ko bokkaaleel mu bàyyi la ak loola. Bu fekkee nag li ngay def jubluwoo ci dara lu dul ngërëmal nit ñi rek, mënoo caa am ngërëmal Yàlla. Kon ñett yooyu la ko waxoon ne ko boo delloo ci sa waa jamono da nga leen ca laaye biir. Kon dañuy gis ci biir lekka ngi ci biir ak nelaw. Ba tey sëriñ bi nettaluwaat nu wax ne góor Yàlla bu ñu tudde Sahl rahmatullahi alayhi dafa mas a wax ne mbooleem lu baax mi ngi ci ñeenti melo yi may waaj a tudd. Ndax ñeenti melo yi góor Yàlla yépp ci leen doone ay góor Yàlla, abdaal yépp ci leen doone ay abdaal. Ba ca jëkk ba mu jëkk a tudd mooy ixmaasul batn, di moyu di suur, di faral di xiif lu bari.
Ba mu ca teg mooy noppi. Noppi yaakaar naa moom rek doyan na aw waxtaan, ndax gis nañ ne gàkk-gàkk yu bari ci luy lor ëllëg doomu aadama ci làmmiñam lay jóge. Ba ca jiitu mooy jëw. Waaye ne bokk na ci melo yi nga xam ne bii ci la góor Yàlla yi jaar ba doon ay góor Yàlla, mooy al i'tizaalu anil xalqi, di moyu jaxasoog nit ñi lu bari, bu dul lu mënta ñàkk ngay beru di tudd sa boroom ak di xelaat sa diggante ak sa boroom, di xelaat bàmmeel ëllëg ak yowmal xiyaam, ak di xelaat sa diggante ak sa boroom ci yi nga ko tooñ. Loolu lu am solo la, ndax dañuy wax ne benn fàttaliku xelaat nga teewlu sa diggante ak sa boroom benn saa moo gën jaamu Yàlla at boo xam ne àndut ak teewlu. Toog rek sa xel dem ci ëllëg, taxawaay ba ak bàmmeel, nga fàttaliku sa bopp sa diggante ak sa boroom ak li nga jalgati lépp nga teewlu ko, ne na loolu moo gën jaamu Yàlla ak at. Te yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne dafa am yu bari yum tudd ne yomal xiyaam kenn du leen lakk, waaye bokk na ca bët boo xam ne boroom dafa wéet di fàttaliku Yàlla ba rongoñam tuuru, ne la boobu moom ëllëg boobu bët suñ boroom du ko lakk. Kon yooyu yépp nag bokk na ci li koy maye, noppi bokk na ci, waaye di moytu jaxasoo nit ñi ci loo xam ne bii mën naa ñàkk. Waaye gis nga tuddaat na ca sëxërul layli, di faral di wàññi nelaw guddi gi, lu bari ci guddi gi nga koy jox suñu borom. Ndax waxtaan yi weesu rek am na lu fi tuddan ne koo xam ne da ngay def guddi gu jot nga nelaw ko, na la wóor ne loo dund rek xaaj ba nga dund. Boo dundee 100 at, 50 at nga dund, ndax la ca des xaaj ba yépp da nga koo nelaw. 50 yooyu nga dund sax, est-ce que la ca ëpp sax ci jaamu Yàlla nga ko jëmale? Muy lu doy waar. Te teewlu dëgg ci guddi lan ko man. Góor Yàlla yépp suñ boroom sax da daan digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa ko wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Guddi del jóg di naafila, suñ boroom dina la yëkkati nga teg la ca maqaamu bu kawe. Waaye góor Yàlla itam wax nañ ne jàmm de, jàmmi àdduna de bu doon 10, 9 yépp mi ngi ci noppi, benn bi mi ngi ci daw nit ñi, di wéet daw nit ñi. Kon jàmmi àdduna yépp 10 la, 9 yi li la koy may mooy téye saw làmmiñ ci loo ko warta dugal, ci lu dul tudd Yàlla ak wax lu baax. Beneen ba ca des mooy di moytu jaxasoog nit ñi, ndax mbokk yi jaxasoog nit ñi lu bari ci lay juddee, tooñante lu bari fa lay juddoo, jëw fa lay juddoo, loronte fa lay juddoo, gàddoonte xaq yi fa lay juddoo, ak yeneen ak yeneen. Kon loolu bokk na ci loo xam ne bii dina fegal nit ki ba mu mën a ay cëram jublu Yàlla, sawar ko ba fu ndigal jógee ci, moo xam ci sëriñ bi la wala feneen fu mu jógee ci lu baax, ak ruuxam yëg ne lii lu nu war a def la. Waaye tamit mbokk yi ñu seetlu ne ndekete am na ci gàkk-gàkk yi ñu tudd yoo xam ne ndekete mooy waral ñaan yi suñ boroom du ko nangu. Amaana koo xam ne bii day góorgóorlu bu baax, amaana mu duggi xalwa, amaana mu yorub dog bu ne lii ku ci ñaan Yàlla mu nangu, mu gis ne da cay sëgg lool lu yàgg, waaye suñ boroom du ko nangu. Mu jàpp na ca dog ba la wala ca kurus ga, waaye déedéet, fekk na ci moom la. Moo tax sëriñ bi waxaat nu ci biir ne salaasatun daawatuhum la tuqbalu qat'an kama an nabi naqalu, mukassirul xiibati, aakilul xaraam, dul xilli wal xasadi aydan lil anaam. Nee na ñett ñii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu toxal ko ci moom ne seenu ñaan Yàlla du ko nangu. Mooy kuy bari lu muy jëw, kuy lekk lu xaraam loo xam ne daganu ko, ak koo xam ne bii ab xolom ak kiñaan wala ak mbañeel doomu aadama yi da caa nekk. Nee na kooku moom lu mu ñaan suñ boroom, suñ boroom du ko nangu. Ndax xam na ne Ñuy wax feneen sëriñ bi naan kul ma shi'ta taf'al mislahu wa qaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Na nga lekk lu la neex, waaye na nga xam ne fekk muy rees lo comme na mu xaraame rek, jëf ju xaraam rek ngay mën a def. Sëriñ bi waxaat nañ ne wa man adxala luqmata riba wal xaraami fi batnihi fala yaqbalu llahu amalahu muddata 40 yawman. Képp ku dugal benn tib bu xaraam wala riba ci sa biir nga lekk ko ba mu rees, di nga am 40 guddi yoo xam ne bii suñ boroom du la nangul jenn jaamu Yàlla. Kon ndekete mbokk yi, gàllankoor yi bari na lool, parce que nan xam ne diine ñaar la, mooy jëfi ndigal ak bàyyi tere. Jëfi ndigal yi nag mel na ne ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye ndeke bàyyi tere yi moom mooy mbirum góor Yàlla yi. Moo tax buñ amaam ndonga sax buy door a door, dañ lay topp di lay topp rek di la jaamuloo Yàlla ba say cër sawar. Bu àggee nag ba ca nihaayaat ba ca àgguwaay ba, ñu lay moytuloo tere yi. Ndax xam ne ne aadama kat jëfi tere moo ko tax a ñëw fii. Kon loolu tam bokk na ci gàllankoor yi tax léeg-léeg nga dégg ñu ne sëriñ bi digle na, waaye mu mel ni diglewul. Jamono yi rek nañ ci defum natt. Yaakaar naa dafa wax ne 3 fan ci weer wii ba 17 ci weeru safar, fu fi daara nekk wala fu ñuy jànge Alxuraan, ku ci man ñett nay def benn suba, benn bëccëg, benn ngoon. Ku ci man ñaar nay def benn suba, benn ngoon. Ku ci man benn tam nay def bis benn. Waaye mbokk yi, léeg-léeg nga dégg ñu ne benn buxaaba wala benn maaman ne na nan saraxe tey kenn ku ne kilo dugub, wala nan saraxem ndox, wala nga dem ci maaman mu ne la saraxeel ñetti dabi laax. Nanu cay jëfe de dina wuteeg ni jëfe ci ndigal yu mel nii. Loolu yépp la koy waral nag mooy yi ñu tudd. Te yaakaar naa bu dee jariñu rek, ndigali sëriñ bi joxe moom ci leen ëpp yaakaar. Ndax sëriñ Abdoulaye Mbàkke daana wax ne murit buy dox ci kaw suuf de, ku la neex di sëb sëriñ, waaye ku nu teg ci jaag wasa laa jëmale ca bàmmeel, ku ne la am nga sëriñ bu dul Sëriñ Tuubaa, bu jógee bu mënee jóg aw yat lay jël. Kon njariñ yépp fi la daje, mooy di ndigalal sëriñ. Bokk na nag ci tax gàllankoor yi mooy yu mel nii rek. Kon dafa mel ne bàyyi ko day daal di gën a ëpp solo ngir mën a jot ca bànneex boobu. Sëriñ bi tam dénkaat nu ay bayit yoo xam ne incha Allah ci leen fas yéene ube, muy lu tolloog juróom-ñaari bayit. Wax ne: laazim ibadatal ilahi bi tuqaa ila al wafaati wal tarum minhu irtiqaa wa alam bi anna lil ula asbaaba fa laazimanha in qasadta al baaba. Na nga xam ne bu bëggee àgg ci buntu ba ba àgg, na nga xam ne ak kawe moom daa am bunt, waaye bunt ba yoon ya fa jëme dafa am ay sabab. Nee na asbaabuha al juu wa kasratu sahar wa dikr wal uzlatu xawlan ishtahar. Nga yin tuddan rek daanaka lay tuddaat. Nee na sabab yi bokk na ci di faral di xiif, moo xam da ngay woor lu bari, moo xam da ngay moytu suur lu bari. Waaye bokk na ci tam di ñàkk nelaw guddi lu bari, ñàkk nelaw goo xam ne nag day tege ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ga noo ko mane, naafile du caage ne taxaw guddi gi rek di kàbbar. Am na ñoo xam ne seeni tànk mënuñu ko, waaye ku ko mënut fanaani tudd Yàlla ak façon boo ci def rek naafile lañ koy tudde. Waaye nee na bokk na ci sabab ya di faral di tudd Yàlla lu bari, waaye di moytu jaxasoo nit ñi lu bari. Ndax mu ne id kasratul akli wa kasratu ruqaad mufsidatun tufdi ila daati tiqaad. Ne bari lekk ak bari nelaw day yàq, waaye tamit nag day yóbbe ëllëg ëllëg sawara, dinañ ci Yàlla musal. Mu wax ne wa xultatun wa kasratul kalaam min mujibaatil xusri wal malaam. Faral di jaxasoo nit ñi lu bari, faral di wax lu bari, ñàkk a noppi, bokk na ci liy waral perte nga ëllëg yowmal xiyaam ak yaraanga ci diggante sa borom ëllëg yowmal xiyaam. Kon mu ne axlit wa kul wa nam wa kallim xaasida wajhal jalili waxdaran rasida. Mu ne booy jaxasoo, booy ànd ak nit ñi, Booy lekk, booy naan, booy wax, loo ca def danga ko def te Yàlla tax, jublu ci ak jaamu Yàlla. Lu ko mooy day daal dugg ca bunt boobu. Fal xayru fi tuqaa wa fi ijtinaabi dawi shaqaawati ixtanim aqnaabi. Nee na yiiwu àdduna ak àllaaxira mi ngi ci ragal Yàlla, mi ngi ci moytu tere suñ boroom yi, waaye mi ngi ci moytu woy texee di yi. Loolu juróom benn bayit loo xam ne sëriñ bi moonu ko digalal, waaye da caa tegaat ne mu xam ne ñu bari soxla nan ko. Bi mu diglee yi ba noppi, dafa wax ne li lay dimbali nag nga mën a jëf lii ma la digal, bàyyi lii ma la tere, moom lañ bëgg a wax. Kon mel na ni yin fi tudd yépp am nay ndigal, am nay tere, waaye nee na nag la cay dimbali murit bi ngir mu mën koo jëf, nee na mooy yii ñuy waaj a tudd. Moo tax mu ne: wa mimma yu'inuka ala fi'li kulli ma amartuka bihi wa tarki kulli ma nahaytuka anhu. Bi ci jëkk mooy at tafakkuru. Nit ki faw muy xalaat digganteem ak boroomam, digganteem ak ëllëg, ndax neenu Iblis fu mu gën a kontaane ba ree ba jaaxaan mooy fi nit ki di mébéte lu jëm déwén, lu jëm ay at ci kanam, day daal di kontaan, day reetaan ba yuuxu ne kii moom pare naa ci moom, ndax fàtte na dee. Ndax foo mébéte lu jëm déwén, jàpp nga ne di nga fekk déwén. Kon wóor na ne say jëf mën naa taq, ndax jàppoo ne mën nga fay jóge tey wala suba. Wal firaaru minal kasal, tey moytu tàyyel. Wa tarkul iltifaati ilal xalq, tey moytu di geesu nit ñi. Mooy comme leen waxan léegi, looy def na nga ci jublu Yàlla te bañ cee jiital doomu aadama yi. Wa tilaawa, di faral di tudd Yàlla, di jàng Alxuraan. Wa akalul xalaal, tey lekk lu lew lu dagan. Wajtinaab mujaalasatu dallin al mudillin, tey moytu di toog ak ñu réer ñi sànkaate. Wal iqaanu bi anna kulla ma nawaytuhu li axiika min alxayri fa inna Allaha taala aw fa innahu tanaaluhu min Allahi tabaraka wa taala. Te nga xam bu wér ne lépp loo yéene sa mbokk ci lu baax, sun boroom dina la fay lu toll noonu, bu ko amee bu ko amut, yow moom di nga ko am. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Waaye bokk na ci ne na li tax lii ma digle lépp ndongo bi man koo def mooy ak tawaadu, suufeel boppam. Yu sallallahu dafa wax ne képp ku wàcce sa bopp, suñ boroom yëkkati la, waaye képp ku yëkkati sa bopp, suñ boroom nërmeel la. Wal iktifaa bi ma razaqaka Allahu taala min al xalaal, te nga doyloo li la Yàlla wërsëgale. Loolu tam lu am solo la. Bari na yu bari yu xew, ñàkk a doyloo li la Yàlla séddal. Wa taajilu tawbati mata aznabta, saa boo yëgee ne def nga bàkkaar, bul xaar, daal di tuub ca saase. Wa i'aanatuka axaaka al muxtaaj ala ma yacbudu bihi rabbahu bi ma la yadurruka, sa mbokk mu am aajo, dimbali ko ngir Yàlla. Bokk na ci liy tax yi ñu digle ne ndongo bi man koo rafetal. Mu ne wa hada kulluhu la yakunu illa bi tawfiqillahi taala. Lii nag def ko tawfiq Yàlla rekk la. Waaye nag lam ca teg mooy wa yantafiu kullu muwaffaq bi hada al jawaab. Ne lii ma wax de, képp ku Yàlla defal tawfiq di nga jiima jariñu ci lii ma wax. Loolu la tëjee ndénkaane yi. Kon mu mel ni ñaan suñu borom bokk na ci ñi mu defal tawfiq ba nu mën a dégg lii nu sëriñ bi digal. Ñu xam ne mooy boo gisee góor Yàlla yépp li ndaa tarbiya seen murit yépp ban àgg ci Yàlla ba naan àgg nanu, yii rekk la. Muy yoo xam ne bii lépp dafa jóge ci góor Yàlla yi fi jaaroon, li mu dajale woon lépp ci ay wax yu baax ak i jëf, mu dajalewaat ko fii. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi
من كان في حدر أو كان في